Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammadin alfatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Maa ngi nuyu ñëpp. Ma indi leen benn secret boo xamante ni dugaloon naa ko ci fan yee passé, nga xamante ni da doon dox ci wàllum faj ak wàllum kaaraange. Moo xam da ngaa yor feebar boo xam ne dafa nekk ci sa biiru yaram, wala mu nekk ci sa biti yaram, wala it nga bëgg a aaru, incha Allah rabbi taala. Ma joxe woon ci secret, waaye nag liggéeyuma ko woon. Xam nga secret yi ñuy joxe nii yëpp dañuy indi maanaam secret bi lañu indi rek, wax leen secret bi nan la, waaye liggéey ko ba nga xamante ni teg na ci bët mu leen la secret bi moo nekk nii ñu liggéey. Loolu bu tombeeg may liggéey secret bi rek laa koy génnee wane ko, bu ko defee nit ñi xam ne liggéey bi moo nekk nii. Waaw, léegi nag Yàlla defoon ma doon liggéey liggéey bi mu yemboon ba liggéey bi yembu, ma ne xaaral ma wan leen ko. Comme maanaam lañ ko doon expliquer, am na ci ñoo xamante ni maanaam ñoom gaaw ñoo dégg. Yàlla moo bindee noonu. Am na ñoo xam ne boo waxee rek ñi dégg, am na ñoo xam ne da ngay wax waxaat ñi doog a dégg, am na ñoo xam ne sax da nga wax ñu déglu la, déglooti la, déglooti la, déglooti la, déglooti la, doog a dégg. Am na ñoo xam ne nag ñoom il faut que nga wan leen li nga leen di wax bañ teg ci bët ñu doog a mën a dégg. Yàlla moo bindee noonu. Waaw, ñëpp bokkuñu yem. Léegi nag ma indi woon ko pour wan ko, pour maanaam yombalal nit ñi ñu mën a maanaam xam ci xamin gu leer naka la ñuy liggéeyee loolu. Secret bi nag lim làmboo woon moo di maanaam kaaraange ak li nga xamante ni mooy wàllu maanaam ak faj, shifaa. Mu nekk loo xam ne mu ngi lalu woon ci suratul Falaq ak suratul Naas, ñu qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Liggéey bi moo nekk nii. Ma waxoon ne dañ koy liggéey 99, waaye nag ci yoon da ngay fexe nga liggéey falaxi teg ci naas doo ko am benn, liggéeyaat falaxi ak naas doo ko am ñaar, liggéeyaat falaxi ak naas doo ko am ñett, liggéeyaat falaxi ak naas doo ko am ñeent, liggéeyaat falaxi ak naas doo ko am juróom. Noonu nga koy defee juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, ba mu àgg 100 bu manqué benn, maanaam 99 fois nga koy bind. Léegi nag bu ma ko wanee nii nga xamante ni noonu laa ko liggéeyee man ci sama bopp, am na ñoo xam ne dañ leen yombalal ñi xam li ma wax lan la doon. Moo ngi nii, boo koy liggéey comme li ma leen waxoon, bul utiliser encre yi nga xam ne dafa nekk ci big yi, parce que boo ko naanee mën na laa indil jafe-jafe ci sa wér gi yaram. Biir lépp loo ciy dugg rek dafa war a nekk loo xam ne maanaam lu set la, lu sell la, loo xam ne du la indil leneen loo xamante ni dalay bàyyee jàngoro. Léegi daa bi nga koy bindee da ngay fexe boo mënta soos daa dañ koy soos, dañ ko daan soos. Da ngay dem si cini mbana yi ñuul yi nga def ndox, bu ko defee nga ut demee ni éponge wala morso, nga tooyal ko ba mu tooy, di ci fomp si ñuulit gi, di def ci biir. Noonu lañ daan soosee daa, waaye jamono léegi dox na, man ngaa am ñeneen noo amee daa. Daa itim daan nañ ko toggee itim ci maanaam nga ut suukar, bu ko defee nga ut safran ak li nga xam ne mooy tuuti ndox zam-zam, bu la neexee nga def ko. Bu ko defee nga teg ko ci taal bi togg ko. Da ngay gis ne boo koy togg day dem ba dafay changer couleur boo xam ne bu chocolat la. Bu ko defee nga yokk ci ndox nag, bàyyi ko di ko togg, di ko togg. Am nañu ko mën a togg, waaye boo ko mënta togg rek da ngay yàq daa ji te du baax. Waaye lu nekk rek ak ñi ko mën. Boo ko mënul itim ba tey dama lay digal, yow mi nga xam ne bëgg nga ko bind, nga ut li nga xam ne moo nekk safran. Safran boo ko utee nga def ci tuuti ndox rek, daa la boo ci sëppee mën ngaa bind rek. Bu ko defee boo koy liggéey, incha Allah rabbi, nii ngay def rek: kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Boo pare nga daal di liggéey bismillahi rahmaani rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin iza waqab wa min sharri nafasaat fil uqadi wa min sharri hasidin iza hasad. Boo pare nga jëlaat qul a'udhu bi rabbin naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduri naas min jinnati wan naas, nga am benn muy un. Boo paree nga jëlaat qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin iza waqab wa min sharri nafasaat fil uqadi wa min sharri hasidin iza hasad. Boo paree nga teg ci qul a'udhu bi rabbin naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduri naas min jinnati wan naas, nga am ñaar. Maanaam falax yi nga bind teg ci naas doo ko am benn, bindaat falax ak naas muy ñaar, bindaat falax ak naas muy ñett, bindaat falax ak naas muy ñeent, bindaat falax ak naas muy juróom. Moo nekk nii, mbind mu xaw a takku takku la. Bu ko defee noonu nga koy toftalante. Gis nga, moo nekk nii, mbind mu xaw a takku la.
Da nga koy bind, gis nga, moo nekk nii, kayit yi yëpp moom la. Da ngay bind, gis nga, moo nekk nii, noonu nga koy bindee, moo nekk nii, gis nga, moo nekk nii, mbind mu bëree bëri mu takku la, moo nekk nii, mbind mu bëree bëri mu takku la. Waaye Pastef rek, incha Allah rabbi, am Pastef ak dogu rek mooy tax nga am li nga bëgg. Nga ba ci bii moom mooy 99, mooy tax mu jeex. Boo pare nag nga daal di ko tëj, mooy nekk nii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarin azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalaamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Boo paree nga ut bidon ndox yi nga xam ne maanaam mën na 10 litres ndox, nga def ci ko ci. Waaw, lu mat 10 litres ndox, ndaxte boo ko defee ci bidon bi ba pare, pour def ci këyit yi daf lay indil problème. Da ngay ut soo boo xam ne 10 litres la, nga def ci ndox. Bu ko defee nga ut tuuti zam-zam nga def ko ci biir, nga daal di jël këyit yi yëpp nga dugal ko ci biir, incha Allah, ci biir soo bi. Bu ko defee nga daal di ut xobi ngeeraan. Xobi ngeeraan nag, su ma la doon digal, da ngay ut 99 xob, maanaam 100 bu manqué benn, ndaxte garab bu ëppee mën na laa gaañ ba yàqal la lu ëpp li nga doon faj. 99 xob rek baax na. Bu ko defee nga raxas ko ba mu set, daal di ko dugal ci biir saafara bi, ci biir soo bi, nga bàyyi ko ba mu fanaan benn yoon. Bu fanaanee benn yoon, boo yeewoo nga daal di ko segg, daal di dese ndox mi kese. Lu ko defee këyit yi nii fekk na mu faaru, nga jël këyit yeeg xob yeeg lépp nga sànni ko. Bu ko defee nga daal di ko def ci bidon 10 litres bi, di ci naan suba, midi ak ngoon, incha Allah rabbi. Lépp lu mu fekk sa yaram bi ci feebar, da koy dindi ba mu set, sa dana la aar, incha Allah rabbi, zahiran wa batinan, ci kàttan alqurani karim. Waa kay, ñu ngi jégg lu baax, loola lañ indi woon leeral, incha Allah rabbi. Képp ku ko bëgg rek mën ngaa jël nga jëriñ, incha Allah. Falaq ak Naasi la 99 fois, incha Allah, ñooy ànd ñoom ñaar ba mat 99. Bu ko defee rek nga def luñ la wax rek, incha Allah rabbi, nga di ko naan matin, midi ak soir, Yàlla dina la defal shifa, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.